Dal leen ak jàmm. Ana politique kañ lay am jàmm? Suñu gisee ni daal ku ci nekk rek day jaay moromam doole ba mu jaral sax ñuy jël ay ñu ci bokkul daal di leen ciy taal, bay taal ay kër yoo xamante ni mujj na sax dur ay jéye. Maanaam bu ñu fàttalikoo ci 19 janvier bii rek ñu génn ci élection yi ñu doon waajal, jamono ji ñuy wax ak yéen, Petit Talla ma nga xamante ni moom daal dafa bokkoon ci kër ga ñu lakkoon ba moom ak maamam yépp ñu jëlee ci ay gaañu gaañu yu metti. Moom Petit Talla tey bi ñu xëyee la ñu annoncé ni daal dinay ñàkk bakkanam. Ci fàttali rek, moom Petit Talla atam tolloon ci 3 at rek. Moom foofu nga xamante ni fa la jéye ga amee mooy ca kër Dawle Ndiaye, nekk partisan Aminata Assome Diatta, ca quartier Kawsara ca Kër Masara. Mu li gën a garaaw nag bokk na ci nga xamante ni dañu ko jiiñ baaraam ni moom la lu njig jaak rek, moom la mooy responsable politique bi te bokk ca Gëm Sa Bopp. Jamono ji nag ñuy wax ma nga nekk ci garde contrôle judiciaire ba nga xamante ni ci gendarmerie la. Li nga xamante ni rek lañ leen di wax mooy kat kii Petit Talla ak maamam ci troisième degré la ñu nekkoon, waaye Petit Talla mujj na ñàkk bakkanam. Ñi ngi koy ñaanal suñu borom mu xaare ko àjjana, waaye tamit kii di maamam it suñu borom taxawu ko ba mu jug ci jàmm ak salaam. Ñun rek dañuy wax rek Ndakaaru TV ñi ngi jaale Petit Talla ak famem, waaye tamit di masawu kii di maamam. Fii leen nag ak boobu ñu ngi leen di wax rek ngeen wéy di abonné ci seen chaîne bii di Ndakaaru TV.